صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Liñ doon wax rek di ko leeral rek mooy sëñ Balla mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay bi dafa taxawal benn site internet, benn chaîne de télévision boo xam ne via internet la, muy jàll ci YouTube bi ak yeneen liaison yi nga xam ne moom moo am ci wàllu média, muy Khidma 28 TV, muy chaîne boo xam ne chaîne bu bees la boo xam ne ñi ngi toll ci ouverture médiatique bi ak programme de relancement bi ak wala lancement bi nga xam ne moom lañ tàmbalee tey ci bis bi nga xam ne mooy bisub tarim alxuraan bi. Ñu sant ci Yàlla bu baax a baax. Ñuy ñaan nag képp ku dégg suñu kàddu rek nga ñaanal ñu loolu ñu naal, sëñ Balla naal ko te ànd kook ñun ñii, ñu dem a dem ba mu doon télévision boo xam ne yéen waa Touba gépp da ngeen di toog di ko teewlu, di ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu rek mooy jubluwaay bi. Kon chaîne de télévision la boo xam ne mi ngi tàmbalee ci chaîne YouTube. Xam naa bu ñu tàmbalee programme bi, liaison yeeg lien yeeg yépp nañ leen ko yónnee, ngeen abonné ci, mën koo partagé bu baax a baax a baax, ndax ñu mën a yegg fi chaîne de télévision yu mag yépp di yegg, incha Allah. Yàlla nañ ko ànd ak yéen. Kon laaj bi rek ñu njëkkanteeg waxtu wi, sëñ Babacar, ci la ñuy jëmale suñ kàddu. Mooy laaj bu njëkk mooy ginnaaw boo nuyoo ba noppi rek nga wax ñu say wajur ak fan nga bàyyi ko. Loolu mooy laaj bu njëkk bi, ndax xëy na nit moom bu dee da ngeen a yeewu rek gis ko mu nekk seen biir, jël seeni gone di ko jàngal, war ngeen a mën a xam kooku fan la bàyyi ko, fan mooy cosaanam. Ngir am na cosaan yoo xam ne boo ko waxee dañ naan ay la yéwén, loolu kat mënta ñàkk, kon kii ndekete nii rek la mën a mel. Nit nag kenn mënu koo gën a xam ba xam gën koo xam boppam. Moo tax ñu bëgg a jox sëñ Babacar mu nuyoog mbooloo yi, présenté jëmmam, wax ay wajuram, wax fan la bàyyi ko, cosaanam. Bu ko defee ñu jàll ci ñaareelu laaj bi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Noo ngi leen di siyaar bu baax, mbokk yi fi teew yépp. Xanaa ngir bañ a guddal rek, ñu jublu ci laaju sëñ Ibrahima gi. Maa ngi tudd sëñ Babacar Bey, dëkk fii ci koñ bi, ñu bare xam ma. Sama waajur wu góor tudd Souleymane Bey, doon fajkat, di yëngu ci wàllu gi nga xam ni sëñ Balla Mbuub mii moom lay yëngu. Sama waajur wu jigéen itam di fajkat, di la doon li ñuy wax sage-femme. Waaw, ñu ngi cosaanoo nag Cees gii, ñoom fa lañ jóge ñëw toxu si fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Kon loolu leer na nañu. Cees nag moom ku ko wax sa xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall, dëkk bu am taarix la moom, macha Allah. Kon ñaareelu laaj bi, sëñ Babacar, loolu leer na nañ. Kon sëñ Babacar moom du ab doxandéem ci suñ biir. Kon bu fi jàngalee rek war na fee jàngalee. Yal na Yàlla def li mu bëgg ci dongo yi, Yàlla defal ko ko, te dongo yi li ñu bëgg ci moom suñ borom sottil ko te ñu ànd ko ak moom. Ñaareelu laaj bi nag kon moom mooy li tubaab tuddee cursus. Bu ñu ko waxee moom mooy fan la jàngee alxuraan, jan daara la jaar, yan sëñ daara ñoo ko jàngal, ginnaaw njàngum alxuraanam wàllu xam-xam nan la ci tàggatoo ak fan la ci jot a jaar. Loolu mu leeral ko mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy dégg, incha Allah.
Waaw, bu dee laaj boobu itam, wàllum alquran gi moom ñoo ngi ko jàngee Mauritanie. Mauritanie lañ nekkoon ci mahdara yi, ci baadiya bu ñuy wax Taysir. Cheikh Mouhamadul Hassan mooy borom daara, mooy borom baadiya googu. Foofu lañ doon jàngee alquran. Bu dee nag wàllum xam-xam gi, ci njëlbeen gi jàngee nañu fii ci daara yi, fii ci Saam Njaxate gi. Ñoom sëñ Maamun Njaxate mi jàngal nañu ci téere sëñ Tuubaa yi yu bëri. Ginnaaw gi nag bañ demee Mauritanie itam doon gëstu ci wàllu alquran gi, gën nañ cee yaatal foofu ci xam-xam. Waaye daal fi ñu gën a yaatalee suñu xam-xam mooy sëñ Abdourahman mu sëñ Abdou Quddus, nekk fii Daarul Muxti, di sunu sëriñ, di sunu wasila. Foofu moom def nañ fa 10 at yoo xam ni nekk nañ fa di fi gës, di fa gëstu ci wàllu xam-xam ak daal ci yëfi murid yi rek arkala, macha Allah.
Waaw, kon de loolu it de dal na xel bu baax a baax a baax. Kon ku ne xam na ne kii ku ko indil sa doom moom, joxoo ko benn jéngu man bu mel ne sëñ Ibrahima Ndiaye rek mu ubbi daaraam ci koñ bi, dégg ne daara.
Am na as tuut su ci nekk bu xëyee boyal gone yi ci koñ yi ñuy wër di kaajee ka yalwaan. Loolu moom kon ku ne xam ne ne ku ko indi sa doom moom mën ngaa tëdd nelaw moom. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan bu la xaree bettee guddi, jël sa jaasi te jox ko ku ñuy wax amir te dem tëddi nelaw, te xam ne li nga bëgg ci xare bi yëpp dana la ko defal. Loolu borom xam-xam yi xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Kon yàlla na doon sunu amir rek, ñu nit ñu doon léppam ci moom rek, incha allah. Ñetteelu laaj bi nag moom mooy ñi ngi gis léegi woy juru sëñ Assane Sène bi muy tari léegi alxuraan, woy juróom ñi ngi ko gis muy sotti ay rangoñ yu métti métti, jar na ko nag. Waaw, barab bii moom du barab bu ñuy ngisale moom, lu fi waaye def rek yàlla rek tax nga def ko, ndax barabu yàlla la, fii seytaane amu fi wàll. Ndax barab bu alxuraan di jib moom seytaane sori na ko, rawatina dëkkub sëñ Tuubaa bi. Kon lu fi waaye def rek dëgg la ci yow. Léegi nag laaju ñetteel bi daa sofaloog lii woy juru sëñ Assane doon def léegi rek, sëñ Babacar, mooy lan mooy njariñu jur sa doom fa nga ko war a juree ba noppi, alxuraan woote nga jël ko ak doom ni mu neexee, nga gàddaayal ko mboolem xeeti xam-xam yépp yóbbu ne kii da ngaa bëgg alxuraan nekk ci dënnam. Loolu lan mooy njariñ li ci diggante doom ji ak sëñ daara beeg waajur wi?
Sëñ Ibrahima, sa laaj bi moom dafa macha allah. Waaw, sa laaj bi daal daa mel ni daal fi nga ko teg foofu la, fi nga teg nga sa loxo daal foo xam ni waaw foofu nga war a teg sa loxo, ndax alquran day loo xam ne mën nañ ne àdduna ci kawam la tegu, mooy li téye àdduna bi. Mbindeef yi ci kaw suuf ak mbindeef yi ci kaw asamaan mënuñoo am lu gën a rëy alquran, ndax moom mooy benn mbir moo xam ni mën nga cee teg sa loxo ne lii yàlla bindu ko. Ci zaatullaahi la bokk, ci jëmmi yàlla la bokk moom alquran. Bañ na ko ba booy jàng tawxiid dañ lay xamal ne la moom alquran duñ ko boole ci mbindeef yi, waaye dafa bokk ci zaatullaahi. Nga xam ni min aqwaalihi, ci waxi yàlla la, ba waxi yàlla la, te lépp yàlla yàlla. Kon nag alquran ku ko jàpp yàlla nga jàpp, ku ko bàyyi yàlla nga bàyyi, ku ko sàggane yàlla nga sàggane, ku fa yóbbu sa doom ya ci yàlla nga yóbbu sa doom, moo ko yoral sa bopp, moo ko yoral boppam. Moo tax sax boo seetloo yenn daara yi da ngay gis ndongo tumuranke lool di fanaan ci gaaraas yi, di def di lekk loo xam ni nit ka nekk kër baayam bu ko lekkoon faatu. Kaaraange nekk gi ma nekk gi mu nekk kër yàlla nag, kaaraange ak yàlla googu moo koy aar. Kon daara ku fa teg sa doom yóbbu nga ko kër yàlla. Ka fa nekk nag muy sëriñ daara ba, bu fa nekkee nekk kër yàlla te nekkal fa yàlla, bu nekkee kër yàlla te nekkal fa yàlla mooy mu nekk fa nam fa war a nekkee, boobaa day gën a matale. Waajur wa fay yóbbu doomam nag, bu koy yóbbu te yóbbu ko ngir yàlla, mbir ma day matale. Yóbbu ngir yàlla nag mooy bu mu ko yóbbu ngir dénkaane, bu mu ko yóbbu ngir gone gi dama lëjël, waaye na ko yóbbu ngir ñu yar ko xamal ko, ngir ñu yar ko jiitu xamal ko. Yar nag li tax mag ñi tuddee ko yar, làbbali da cee bokk. Kon nag mënoo yóbbu sa doom daara ja ba noppi ne damay bañ lii, damay bañ lii, damay bañ laa. Déedéet, ndéem xëse ngaa joxe sa doom kër yàlla, kon na sa xel dal nga dem toog joxe ko te yàlla tax rek. Xoolal ba mu wóor ne sëriñ daara bii ne yàllaa ko tax a toog ca doo, yàllaa ko, yàlla moo ko tax a toog ca daara ja, nga yëkkat sa doom yow itam ngir yàlla, jox ko ko ngir yàlla te dem toog nag di seetaan. Sa laaj bi yaakaar naa mën nañoo gàttal foofu tontu bi.
Kon sëñ Babacar, laaj bi mooy dañuy tënk rek def ko ay laaj yoo xam ne dañ koy boole ci benn benn laaj. Mooy dongob daara, sa daara ji nga nekk yor ko, gone yi dañuy jàng, ñi ngi fi mokkale, kenn mokkal na fi bi nga tàmbalee daara jeg léegi, wala am na koo xam ne li ko desee mu mokkal bareetul, bind kaamil ndax programme nga ko, bu dongo bi mokkalee ba ñi yàlla jox cërub ñu bind ba noppi, ndax fii la ñuy jàngee xam-xam, wala yaa ngi naal institut boo xam ne institut islamique la boo xam ne dongo bu wàcc fii bind kaamil, ëllëg kon ngay dem feneen di jànge ji, nga mën a wéyale sam njàngum xam-xam fii, ndax loolu yaa ngi koy boole ci programme bi wala déet?
Waaw, kon laaj woowu sëñ Ibrahima, laaj wu am solo la, noonu nga ko waxee moom itam ñu leeral ci tuuti rek ngir waxtu bi daa mel ni xaw naa jege. Bu dee daara ji, njàngale mi jëm ci wàllum alquran gi ba ñu tàmbalee Daara jéeg léegi mën nañ ne ñi ngi ci at, ñi ngi ci at. Daanaka gone yi ma fi fekk ak gone yi fi ñëw, daanaka ñëpp dama leen a tàmbali waatal fa ñu to. Ñenn ñi daanaka dañoo mel ni ñu dalaat rek ci man, ndax xeetu njàngalin bii ñu leen di jàngal muy njàngum tajwid bi. Neexal gi nag du moom mooy tajwid bi, waaye àtte yi am ci biir yooyu la ñuy wax tajwid. Léegi nag njàngin boobu moom lu yees la ci ñoom, moo waral ñoom ñëpp dafa mel ni dañoo dalaat baa ci ñun. Kon nag ñoo ngi liggéey ci ñoom, bu suñu borom defee tawféex, amaana 2 at mën nañoo am ku mokkal, ndax am na ci ñoo xam ni daanaka mën nañ ne jeexal nañu, ñi ngi bëgg a jeexal téere suuf gi. Bu ci Yàlla defee tawféex, 2 wala 3 at daal ci lu gën a wóor, ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawféex, li fekk 3 at ñu am gone yu mokkal. Benn at bi moom jàll na, kon dañ naan 2 at ci kanam. Kon incha Allahu rabbi ñu dajewaat fii, ñaan sax déwén sax Yàlla mën naa def tawféex, ñun bu ñuy daje fii fekk am gone gu mokkal, incha Allahu rabbi, ndax am na ci ku ñu ko yaakaar ci ñoom, bu ci Yàlla defee tawféex ak sutura. Waaw, bu dee ci wàllu njàngum xam-xam gi, noonu nga ko waxee, nun ba ñuy jàngi dañoo jàngi woon alquran, wëlbatiku dem jàngi xam-xam, ba téere yi nga xam ni moom la ñuy jàng fii ci Sénégal, min tazawudu sixaar ila Cheikh Khalil, ñu jàng ko ba matale ko. Moo tax itam fépp foo xam ni samp nañ fa daara, am nañu yéeney def fa majalis boo xam ni dañ fay day doon majalisul ilm, ndax xam-xam ci alquran la tàmbalee, waaye teewut nit war na ci moom mu xam mbirum diineem, nit ku nekk. Kon gone gi téere yi mu toftal ci nag ci li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne talabul ilm farida ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Loolu suñ sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Kon nag bu ñu waxee xam-xam, dëgg la, alquran moo ci jiitu, waaye alquran mënoo koo jàng rek mokkal ko daal di ci xamee naka ngay defaree julli, wala nga xamee ci julli ñaata rakkaa la, wala nga xamee ci lan mooy faratay julli, wala nga xamee ci luy faratay koor, wala nga xamee ci luy faratay aj Màkka, wala nga xamee ci yeneen atte yi nga xam ne ñooy atte lislaam. Loolu mënta nekk. Moo tax nit ku mën a doon, buñ la jàngalee alquran ba nga mokkal, war na itam ñu jàngal la xam-xam, ndax mooy processus bi nga xam ne ci la gone gi mën a jaar ba doon ak jullit kaamil, jullit boo xam ni fuñ ko làmb ci jullitam mu dem, buñ ko làmbee ci alquran mu dem, buñ ko làmbee ci ulumu diine mu dem. Kon loolu ngir nga tàggat ci gone, faw gone gi ñu bàyyee la ko ba nga jàngal ko alquran ba mu mokkal, ñu bàyyee la ko ba nga jàngal ko xam-xam ba mu mokkal, mu doogay dem nag wuti la nga xam ni Yàlla duñ la wuti sax, waaye mu doogay dem wëlbatiku ci li nga xam ni Yàlla nga ko ko fàggul, tegal ko ko fële, muy wërsëgu ànd àdduna. Wasalaamaaleykum.
Waaw, benn laaj lañ ci sox. Ku ne xam na ne mën nañ fee mokkale xale bi, incha Allah. Ñaan nañ Yàlla mu bind kaamil. Ñaan nañ Yàlla bu ko bindee ba noppi itam, sëñ Balla, Yàlla defal ko ay xéewal ba institut islamique am fi, ba nga xam ne xale bi li ñu ko waroon a yanoo di ko yóbbu ba Daarul Muxti ngir mu jàng xam-xam, ñu mën a recruter ay sëñ daara yu doy, nga yor seen kilifteef di leen fay, ñu yor majalis bi di jàngale xam-xam ci fànni xam-xam yépp. Ku mel ne Cheikh Bachir mi nga xam ne jaar na ci réewi naar yi, te wax dëgg Yàlla fa lay sa yujibu sawaadul jismi safaatal fatawa suwal fahmi. Yéen moom loolu dalu leen moom, ndax bi ma xamanteeg yéen ba léegi gisuma leen ngeen di naar naarlu. Waaw, léegi nag loolu damaa bëgg buñ ci yeggee balaa booba yar ak teggin, ndax gone gi njàngale mi mi nga ànd ak tarbiye ci wàllu nu ñu war a waxee, nu ñu war a tàbbee ci néeg, nu ñu war a nangame, ndax gis naa nga ci def liggéey bu am solo. Loolu loo ciy leeral?
Waaw, xam nga bañ naa ko ba may wax sànq, nee naa ku jël sa doom ngir Yàlla, wala ku jël jaamu Yàlla gi la Yàlla booleel muy sa doom, yóbbu ko ci kër Yàlla, dénk ko sëñ daara ba ngir mu yar ko, njëkk jàngal ko. Kon mel na ne yar moom moo njëkk sax ci jàng, ndax yar moom day mbir moo xam ni mbir mu yaatu la, moo xam ni nit ki mënoo tëb tëb def ko ko ci benn fan wala ci 2 fan wala ci 3 fan. Mën nañ ne sax li waral mulaazim bi sëriñ daara yi di sàkku mooy takkoo gi ñuy sàkku ngir takkoo ko ak gone yi. Maanaam sëriñ daara yu ci bëri dañuy bëgg ku leen jox gone bàyyee kook ñoom, nga xam ni keneen du am ci gone gi yoon, muy gën koo mën a def, mën a def ci moom tarbiya boobu.
Ndax gone gi doon ñu jàngal dénkaane Sëñ Tuubaa gi wax na ko léegi nekk fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Xam-xam gu bare bu àndut ak teggin day xëcc jëme ci lor ak coona. Kon nag yar munta ñàkk, moo tax moom lañ jiital sax ci jàngale mi. Bu dee yar gi, yarin gi nag moom ku nekk ak sa méthode, ku nekk ak sa méthode yarin. Nun moom yarin gi noo ngi ciy jéem suñ kéem kàttan, waaye mën nañ ne suñu arme bi ñuy jëfandikoo ci yar gi mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaw, ndax kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya. Waaw.
Beneen laaj bi ñu ci softal mooy daara, ku ko wax da ngay wax ay jafe-jafe, ndax wàllu yéwénal gi addiya ji muy wàllu li ñuy tuddee ak pay, bu ñu ko mënoon tuddee noonu, ndax alxuraan kenn mënu ko fay, ndax loolu yaa ngi ciy jànkonteeg ay jafe-jafe, wala ndax sëñ, ndax dëkkandoo yi ak ndey daara yeeg borom ñi fi yor daara. Xam nga daara loolu laa wax sëñ Balla léegi ci biir, ma ne ko daara dañ ciy jàppee nu ne. Da nga gis koo xam ne lu mu baax le danaan xaaral ma yët ko sëñ Babacar ngir dàkk ci ngërëmul sëñ Touba. Moom amu fa benn doom sax de, waaye dimbali daara moo ko neex, te loolu lu baax a baax la. Am koo xam ne am na fi doom, waaye bu jaaree ci daara ji xamal ne tabaskee bëgg a jot, muy laaj gone yi kañ la ñuy bër, ah, wala nga duma doomam wala yu demee noonu. Léegi nag yooyu yëpp dafa am ay méthode jàppalin. Léegi nag côté boobu yow lan nga ciy mën a leeral daal, ak yan jafe-jafe la daara ji jànkonteel te nga mën koo seereel waajur yi ngir ku dem te Yàlla wërsëgal la nga mën laa féete wet googu, ñu mën laa féete wet googu?
Waaw, xanaa wet googu de moom duñ ci guddal lool, ndax daara ak jafe-jafe ñoo ànd, te ku jóg jëm ci toolu Yàlla yenn yi war nga koo séentu. Maanaam dañ naan maam Cheikh Fall da daan wax ne lu dul ne Ibra Fall am na doom suba la ngénte la, moom la déggut. Waaw, kon nag sëriñ daara bu jug yenn gàllankoor yi ak yenn wax yi, yow da ngay wax rek li borom Nahjul sëñ bi li mu waxoon ci Nahjul Qadaa il xaaj: wala qad amurru ala laimi yasubbu nii wa aifu summa aifu wa qultu laa yaani nii. Romb naa aji soxor mu may ŋàññ di ma wax diw moom nangam, ni nit ñi di wax rek daara ji nangam, daara ji nangam, da nga ciy dégg yu bëri, waaye da ngay def ku ñàkk paal rek, xam li la tax a jóg te fas yéene liggéey. Ku ci Yàlla tax a jóg, suñu borom def xolam tawféex, mu ànd ak yow ci liggéey boobu. Ku ci xolam nag Yàlla defu ci tawféex, nun moom dañuy doxe noo xam ni koo xam ni dem nañu ba seetlu ne Yàlla taxulaa jug wala am na beneen pas-pas boo am ci daara, li ñuy fexe rek mooy nu ñu tàqale kook yow, ndax loolu moo gën ànd moom. La ca gën mooy lii rafet, lii rafet, ñu mën a ànd liggéey. Ndax bu dul loolu bari na mbir yoo xam ni yàq nañ ko ci lu baax, te ña ca dugg te lu baax taxuñu leen jug moo ko waral. Te sëñ bi lim ñu jàngal mooy falaatu saaxib xumuqan xumuqan, bul àndaale ak dof wala boromuk dese di wala koo xam ni bëggut lu baax. Kon moo tax ñun suñu liggéey wi itam ku ñu seetlu ne am na beneen pas-pas boo ci am, moom li ñuy fexe rek mooy fexe nu ñu ñaanalante. Léegi nag beneen bi ci topp mooy xanaa wàllum fay yi ngay wax, loolu moom du ñëpp ciy maase, te itam du ñëwandoo. Léeg-léeg ñii toog ba weer wi xaw a sori doogay ñëw, léeg-léeg ñoo xam ne dañuy boole ñaari weer ba ñett. Waaye itam am na ci ñoo xam ni xam nañu seen pasteef ak seen pas-pas ak seen bëgg lu baax ak seen bëgg seen doom jàng, ba tax ñun loolu faale wuñ ko ci. Mu dikk ak mu ñàkk dikk, Yàlla wax na ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Amul benn nit bu nekk ci suuf lu dul Yàlla moo yor sa wërsëg. Kon nun suñu wërsëg fu mu mën a jóge dana dikk ñëw. Waaye li am solo rek mooy waajur wi nga xam ni warloo naag diw nangam na maanaam maanaam doomam ji mu indi ci daara ji, pas-pas bi tax mu joxe ko ci daara ji na doon pas-pasu ngir Yàlla rek. Ginnaaw gi nag bu koy yittee àdduna jàppee wala xat-xati jafe-jafe yi àdduna ba wërsëgam taxut mu demee noonu, boobaa kooku mënees na koo comprendre, ndax mënees naa xam ne jafe-jafe ñëpp lay dal. Waaye am maa nag koo xam ni day jëfee jëfinu heure bu ma neex laay yóbbu ca daara ja, heure bu ma neex du ma yóbbu ca daara ja, mooy ñàkk a jox yitte daara ji, kooku moom danañ xam ne ñuy jëflanteeg moom. Waaw, ndax nag mbir mu nekk yow ma koy yor yaa ci am sa fulla, am ci sa fayda ba mu taxaw. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.